Que xam nga Mia?
Waaw.
Daanañ dem ñoom tëggi ji soirée, ah, day jooy ba yegg fomp rangoo ñi way soirée bi doog a ñibbiwaat. Waaw, ñi ma ko wax duñ fen. Xaw ma Mia, xaw ma No Face, xaw ma leen, xam nga. Mais xam naa Yàlla xam dëgg. Te man boobu ba léegi ban taxawaay laa taxaw pour défendre No Face. Mais yii ma yëg nii, munuma ci continuer. Ba pare ma wax la dara. Li No Face di def nii, xam nga lu ma la wax? Nan la, xam nga nan la mel? Day tax bu ëllëgee képp ku nekk ci problème bu mel nii, kenn du la yërëm.
Da nga bëgg wax ni day affiché loo xamante ni.
Non, nekkul. Vraiment li ma mujjee yëg nii te muy dëgg. Te lu mat 12 personnes yoo xam ne xam nañ leen, ñu xam leen. Ñu xam leen. Seen si ñoom laa jëlee information yi.
Lu waral changement bi? Mia Guissé ak No Face, buñ ci musaan waxtaan côté No Face ngay taxaw.
Waaw, parce que dama yaakaaroon ni femme bi dafa bëgg a tas kese. Moom lan moo tax mu dem Amérique rek tëdd fa bañ a ñëw? Doo leen ko laaj. Lu tax mu tëdd foofu rek moom bañ a ñëw moom?
Ñëw, waaw.
Te tamit doom bi ñuy laaj. Doom bi muy laaj mos nañ ko jox.
Waaw.
Biñ ko joxee nan la def? Bi muy dem dakaa sànni fii dem yoonam.
Waaw.
Am na wala amut? Mais moom bataille psychologique lay def ak femme bi. Bu gisee muy waaj a génnee cassette.
Waaw.
Wa ilaa moom wala moom muy waaj a génnee dara. Day attaquer femme bi parce que femme bi su amoon cassette nii, dootoo focus ci cassette bi, da ngay focus ci vie privée femme bi pour yàqal ko.
Dëgg la.
Ba pare xam nga lii nii lii. Xam nga lan la lay jàngal pour mu leer ci yow?
Mooy.
Mia Guissé ak waa ji bi ñuy ànd di way. Temps yooyu est-ce que mos nga gis Mia mu ànd ak beneen waykat bu dul moom?
Ñoom ñaar ñoo ànd ñu daal.
Non, xaar tuuti, ma ne ndax mos nga gis Mia Guissé ànd ak beneen waykat bu dul No Face?
Waaw. Ok, comme genre featuring, d'accord, dégg naa la, non.
Kon da ngay xam ne No Face boppam rek a ko ñor.